Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ay jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddiin. Di dellu si jataay yi ñu sumboon démb ci téere bi di Bulughul Maram min adillati al ahkam lil xaafid Abil Fadl Ibni Xajar rahimahullahu taala. Ñu tànnoon sa téere bi di Kitaabu Siyaam, muy bunt bi nga xam ne muy wax ci lu aju ci koor, ci téere bi di Bulughul Maram bi nga xam ne alxaafid Ibni Xajar al Asqalaani rahimahullahu taala dajale na ko ci ahadith al ahkam. Te ñu waxoon démb téere yi nga xam ne ñoo yittewoo xadiis yi wax ci attey jaamu Yàlla yi, moo xam ci laab la wala ci julli wala koor, azaka, yooyu la ñu tudde ahadithul ahkam, ne boroom xam-xam yi taalif nañ ci ay téere yu bare bare bari. Bokk na ci téere yi ci yam téere bi di Bulughul Maram, xam ne alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala taalif na ko. Bulughul Maram, boroom xam-xam yu bari shara nañ ko, moo xam ci ñi jiitu ba ci ñu mujj. Xëñ na dañ ci junj rek ñaari sharx yu am solo ci képp ku bëgg a dellu ci sara yooya. Téere bii di Subulu Salaam, nga xam ne al-allaamatu Sanaani rahimahullahu taala sara na ko, maanaam moom Bulughul Maram, mu bokk ci shara yi jiitu, maanaam ci wàllu jamono. Amma yi ci mujj, kii di al-allaamatu Ibn al-Uthaymin rahimahullahu taala shara na ko ci téere bi nga xam ne moom lañ ko tuddee ko Fatxu Dil Jalaali wal Ikram bi sharxi Bulughil Maram. Fatxu Dil Jalaali wal Ikram bi sharxi Bulughil Maram, moom al-allaamatu Ibn Uthaymin nga xam ne sunu boroom xam-xami jamono la bokk, sharaana si Bulughul Maram. Kon démb defoon nañ ab laytaay ci xamle lan mooy koor ak atteem ak wàccuwaayam ci diine ak xereñte gi tax Borom bi tabaraka wa taala waral ko. Ñu ne woon tey insha Allahu taala dinañ tàmbale dugg ci ahadis yi nga xam ne alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala indi na ko ci téere bi di Kitaabu Siyaam min Bulughil Maram. Xadis bam sa jiital ci bunt bi dafa wax ni: An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taqaddamu ramadaana bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Muttafaqun alayhi. Xadis bii la jiital ci buntu bii di wax ci koor, di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, di ko nettali ci saxaaba yi, jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: laa taqaddamu ramadaana. Baat bi di taqaddamu, cosaanam mooy laa tataqaddamu, ñaari taa.
Laa tataqaddamu, bariwaat na lu ñuy xadaf benn ba ci làmmiñu arab, ko defee ñu yem ci benn bi rek ne laa taqaddamu, comme borom bi tabaraka wa taala fi mu waxee ne fa andartukum naaran talazza, ay tatalazza. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa taqaddamu ramadan, bu leen jiitu weeru koor, bu leen ko jiitu ci di woor, bi sawmi yawmayni, bi sawmi yawmin wala yawmayn, bu leen koy jiitu di woor benn bis wala ñaari bis, di ko gàttandoo weeru koor. Maanaam nga ne da ngay gàttandu weeru koor ci di woor bis bi sës ci weeru koor ci baraxlu, wala ñaari fan lu jiitu weeru koor ci baraxlu nga ne danga koy woor ndax jiital ko ak gàttandoo ko weeru koor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen ko def, bu leen ko def. Mu ne nag illa rajulun, lu dul koo xam ne kaana yasuumu sawman, daf ko fekkoon mu doon woor, aada woon doon woor am fan yum daan woor, bu boobaa fal yasumhu, na woor kooram googa. Loolu dinañ ci ñëw, gan koor lañ ci jublu. Waaye daal ñu gis ne kon xadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi si tere nit ki di jiitu weeru koor ci benn fan wala ci ñaari fan ci di ko woor, maanaam di ko gàttandu, comme ñenn ñi niñ koy waxee ne dañuy gàttandu weeru koor. Yille ji tax ñu tere loola, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bare bari, waaye ci ak tënk la sa gën a fës mooy ne li tax ñu tere ko mooy ñi nga xam ne dañu naan dañ koy def ngir wóoral, li ñu tuddee ixtiyaat, ne moo gën a wóor balaa fan di la raw, fekk weer wi dugg na te yëgoo ko. Loolu dañ tere ci diine. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala weer wi la la sant nga woor ko, muy weeru koor, te bam la ko santee dafa wax ne comme ni muy ñëwee insha allahu taala, man shahida minkum ash-shahra falyasum, bu ngeen gisee weer bi ngeen ko fekkee gis ko. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi waxee ne ida raaytumuhu, na fekk ngeen gis weer bi. Kon bul ne li gën a wóor mooy ma woor, mën na nekk bis bi ci weeru koor la bokk, loolu ñu tuddee ixtiyaat. Déedéet, fii loolu dañ koo tere. Kadalika borom xam ne nañ bokk na ci la yooyu ñu jàpp ne loolu ci weeru koor la bokk, fekk bokk si, ndax lii di atte yi Yàlla subhanahu wa taala da koo natt, na koo natt, natt gim ko natt kenn amul droit di ko yokk mbaa mu di ko wàññi. Weeru koor ñëpp xam nañ ne weeru koor la 30 jours lay nekk wala 29. Képp ku ñëw di yokk ci li Yàlla farataal wala nga di ko ci wàññi, yow da ngay mel ni kuy tëral comme ni Yàlla subhanahu wa taala di tëralee, waliyadu billah. Kon moo tax ñu tere nit ki di jiitu weeru koor ci di ko teg ci loola. Kon xadis bi liñ ci mën a jëlee bari na lool, dinañ ko tënk. La sa jiitu mooy tere gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko jullit bi muy jiitu weeru koor ci di woor benn bis wala ñaari fan. Tere googa boroom xam-xam yi ñii nee nañ araamal moo ko tax a jóg, maanaam dafay tekki ne dafa xaraam nit ki di jiitu weeru koor ci benn fan wala ñaari fan. Am ñeneen ci boroom xam-xam yi ne lu ñu sib la, du lu xaraam, ndax bu araamoon du excepté ki nga xam ne dafa amoon koor gum daan woor, mu ne ko mën ngaa woor, ndax bis bu araam moom ñépp a ci yem, comme li su mel ni woor bisu iid, woor bisu tabaski wala bisu korite, xam ne dafa xaraam, amul kenn ku ci am ngànt di si woor, même ki amoon koor gum daan woor, par exemple di fay, wala geneen koor goo xam ne da ko bëggoon a woor ci biir bisu tabaski wala bisu korite, du ko ci woor. Kon ñi nga xam ne dañ ne dañ koo sib, foofa lañ ko teg, waaye li gën a wér ci waxi boroom xam-xam mooy ne lii lu xaraam la. Ndax lan?
Ndax ak tere la gu jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te liy cosaan ci tere ci sharia mooy ne dafay xaraam ba keroog am leneen lu koy luy wane ne du araamal lañ ci jublu, waaye leneen la. Ñaareeli njëriñ yi mën a jëriñoo ci xadis bi mooy ne lii di sharia, Yàlla subhanahu wa taala da koo ñag. Digle yi mu digle, kenn amul droit di si yokk mbaa nga si wàññi. Ba ki nga xam ne danaan moom day woor benn bis jiital ko wala ñaari fan ngir wóoral, ndax loolu xëñ na mu nekk ci weeru koor, loola daganul. Ndax bu boobaa yow yaa ngi yokk lu Yàlla subhanahu wa taala natt ba noppi, nga ñëw di si yokk. Kadalika xadis bi dafa ñëw di tegtale ne woor bis bi nga xam ne nii bisub sikki sàkka la. Loolu borom téere bi gannaaw xadis bi di beneen xadis bu spécial ci loola. Kadalika dañ koo tere ne daganut bis boo xam dañ ci sikki sàkk ndax ci weeru koor lu bokk wala bokkul ci weeru koor, li ñu tuddee yawma shakk, di yawma 30, maanaam bu baraxlu amee 29 fan, 29 jours, ñu war a séentu ndax dinañ gis weer wi am déet. Buñ ko gisee xëy, mu war a nekk weeru koor. Bu fekkee asamaan si leerul ba gisuñu weer wi, amuñu benn firnde ne gis nañ weer wi, sa ëllëg sa bis booba bisub shakk la tudd, bisub sikki sàkk, bisub sikki sàkk la, ndax ci weeru koor la bokk wala bokkul ci weeru koor. War a nekk le 30 ci baraxlu Shaaban. Loolu dañoo tere di ko woor tant que amoo lu loo wóor ne weer wi feeñ na, gis nañ weer wi, waroo ko woor. Loolu beneen xadis bu spécial dina si ñëw, boobaa dañ si yaatal insha Allah. Beneen ba ci njëriñ yi nga xam ne mën nañ ko jële ci xadis bi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu teree ne waroo jiitu weeru koor ci woor benn fan wala ñaari fan, déggees na si ne bu fekkee avant weeru koor ci ñetti fan la dagan na. Maanaam ki nga xam ne da doon woor ci Shaaban, wooru sunna, di góorgóorlu di woor ci Shaaban, kooka dagan na muy woor di woor ba weeru koor des ñaari fan. Maanaam bu demee ba des ñetti fan mu woor ko, dagan na. Amma bu desee ñaari fan wala benn fan, daganatul muy woor, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loola la tere. Ba léegi ci njëriñ yi mën a jële ci xadis bi, wax ji mu wax ne lu dul koo xam ne dafa am koor gu mu daan woor, kooku mën naa continuer di woor, du dugg ci tere bi, donte ne kooram googu dafa sës ci weeru koor wala ñaari fan la avant weeru koor. Lu ci mel ni ku daan woor faral, dafa aadoo woon di woor alxamis ak altine saa su ne, day woor altine, day woor alxamis, day woor jeudi, day woor lundi. Bu fekkee bis bi sës ci weeru koor lundi la wala jeudi la, wala ñaari fan yi sës ci weeru koor benn fan la ci ñaari fan yooya, dagan na mu woor ko, ndax moom wooru ko ngir gàttandu weeru koor comme ñenn ñi ni ñu wax, wala ngir wóoral. Kooku woorul ngir loola. Lan la tax muy woor mooy aadaam bu mu tàmmoon, sunna sum daan def lu jiitu. Wala koo xam ne da daan woor ñetti fan ci weer wu nekk, te loolu sunna ñëw na si Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dénk ko ñu bari ci saxaaba yi ne nañuy woor ñetti fan ci weer wu nekk, nañuy woor ñetti fan ci weer. Ñetti fan yooya nag tekkiwul ne dafay nekk ayyaamul biid saa su ne, maanaam muy le 13 ak le 14 ak le 15 ci weer wi. Déedéet, foo ko woor ci weer wi baax na. Beneen sunna la, maanaam nga tànn ñetti fan yoo xam danga koy woor ci weer wu nekk, ndax dafa wax ci beneen xadis mu ne képp ki nga xam ne nii dafa saxoo di woor ñetti fan ci weer wu nekk, kooku daa mel ni dundam yépp da ko woor. Yàlla subhanahu wa taala lu baax lu ne 10 la la ci fay, benn fan dafay tolloo 10 fan yoo woor. Kon boo wooree Ñetti fan ci weer wi dafa mel ni woor nga 30 jours. Kon weer wu ne nga woor 30 jours, mooy at mi yëpp yaa ngi koy woor. Léegi nag ci xadis yooya waxul nga woor le 13 ak le 14 ak le 15. Waaleykum salaam. Dafa wax nag ñetti fan ci weer wi. Am na ñoo xam dañ koy woor ci weer buy tàmbali, ñenn ñi ci digg bi, ñenn ñi ci weer bi di jeex. Léegi bu fekkee ci fi weer wi di jeex la ko daan woor, muy par exemple le 27, le 28, le 29 la daan tàmm di ko woor, kooko du dugg ci tere bi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam tere nit ki di jiitu weeru koor ci benn fan wala ñaari fan, ndax Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa excepté ci tere booba bi mu waxee ne illa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, lu dul koo xam ne dafa baaxoo woon daan woor kooram googa na ko woor, loolu terewuñ ko ko. Wala koo xam ne dafa amoon bor war a fay, mu toog a toog toog ba weeru koor di ñëw, mu bëgg a njëkkante ne man de bëgg naa balaa weer bi di tàmbali ma jeexal fan yi may fay. Kooko du dugg ci tere bi, kooko day fay di fay di fay ba weeru koor teru, fekk li muy fay jeexul dafay continuer di woor. Kadalika kooko du dugg ci tere bi. Kadalika ki baaxoo woon daan woor siyaamu Daawud, muy kooruk yenente Yàlla Daawud, nga xam ne da daan woor bis dog bis, woor bis dog bis, muy koor gu gën ci koor yi ci naafila. Kookoy du dugg ci tere bi, maanaam bu wooree la 28 wala mu woor la 27 dog la 28 ci Shaaban, wooraat la 29, kooku kenn terewu ko lool, ndax loolu la aada woon moom, dafa tombe, dafa tombe. Kon loolu lépp du dugg ci tere bi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere ci xadis bi ne bu ñuy faral di gàttandu weeru koor di jiital benn fan wala ñaari fan. Laa taqaddamu ramadana sawmu yawmin aw yawmayn. Kon xadis bi al imaamu al Buxaari rahimahullahu taala ak al imaam Muslim rahimahullahu taala dëppoo nañ ci indi ko ci seeni téere, ñaari téere yooya nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala. Kon xadis bu wér la. Képp koo xam ne ko dégg mu naan la dafay gàttandu weer koor, nañ ko xamal ne loola lu ñu tere la. Mu teg ci mu ne wa an Ammar ibni Yasir radiyallahu anhu qaal: man saama alyawma alladi yushakku fihi faqad asaa Abal Qaasimi sallallahu alayhi wa sallam. Dakarahu al-Buxaariyu taaliqan wa wasalahu al-xamsa wa saxxahu Ibnu Xuzaymata wa Ibnu Xibbaan. Xadis bi la ci teg, xadis Ammar ibn Yaasir radiyallahu taala anhu moo ko nettali, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ne képp ku woor bis boo xam ne dañuy sikki sàkka ndax moom Ammar radiyallahu taala anhu moom mooy wax, mu ne képp ku woor bis bi nga xam ne dañuy sikki sàkka ndax ci weeru koor la bokk am déet, képp ku ko woor mooy nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faqad asaa Abal Qasim. Kan mooy Abul Qasim? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rombon nañ ne noonu lañ ko daan dàkkantale, baayu Qasim, baayu Qasim sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne xadis bi al imam al Buxaari rahimahullahu taala indi na ko ci téeréem, waaye taaliqan, indiwu ko ci chaîne de transmission bu mat sëkk ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñu tuddee taaliq. Taaliq mooy dafay dog chaîne bi, imma mu ne rek wa qaala Ammar, wala mu tudd, moom du tudd càllale moom al imam al Buxaari, ndax loolu lañu baaxoo. Buxaari danaan la sama sëriñ moom a nettali, jëlee ci sëriñam, jëlee ci na ba yegg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lañu xam. Waaye yenn saay mën naa dog chaîne bi, Du ko jëlee ci sëriñam, du ko jëlee sax yenn saay ci sëriñu sëriñam, yenn saay mu indil la ne rek ne la qaala Ammar. Loola muallaq lañ koy tuddee, taaliqaatul Buxaari. Bu fekkee da koo def nag su sigatil jazm, ne la qaala Ammar, mu dogu ci ne Ammar moo ko wax, si sàkkawu si, ndax yenn saay danaan la waxees nañu, comme qiila, ruwiya. Booba doguwul ne moom moo ko wax, waaye dañ ne dane waxees nañ. Fii nag dafa dogu ne Ammar moom moo ko wax. Kadalika yeneen borom téere yépp dañ ko solo ci seenu càllale gu sës rëkk ba ci yenente bi soosam, maanaam bu mat sëkk. Mooy alxamsa ñi mu wax fi alxamsa di Tirmidi ak Abu Dawud, an-Nasai ak Ibn Maaja ak al imaamu Ahmad, ñoom ñëpp solo nañ xadis bi ci chaîne de transmission bu mat sëkk, bu sës ci yenente bi soosam, nga xam ne xadis bu wér la. Kadalika Ibn Xuzayma ak Ibn Hibbaan ci seen ñaari téere yooyu nga xam dañoo tuddee seen téere ya ne ay téere yu wér la, saxiix, saxiix Ibn Xuzayma, saxiix Ibn Hibbaan, ñoom ñëpp solo nañ xadis bi. Kon xadis bu wér la. Xadis bi kadalika ak tere mi ngi ci, ndax saxaabiyu bi di Ammar dafa ne képp ku def loola mooy na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki def lan? Kiy woor bis bi nga xam ne dañ ci sikki sàkka ndax ci weeru koor la bokk am déet. Lan moo waral sikki sàkka ba? Mooy la ñu junjoon sànq ci bu ñu waree séentu, asamaan si leerul, gisuñu weer wi, moo xam ay niir moo dox suñu digganteeg weer wi ba gisuñu ko, asamaan si leerul, wala ay montagne yu gudda gudd ba mënuñoo gis asamaan si carrément. Bu boobaa sa ëllëg sa moo war a nekk le 30 ci Shaaban, baraxlu le 30 la war a nekk ci Shaaban bu fekkee war a feeñul. Léegi kon sikki sàkk am na ndax le 30 la wala le premier la. Kon bis booba di bisub 30, muy fanweeri fan ci Shaaban, mooy yawmu shakk, mooy bis bi ñuy sikki sàkk ndax weer wi dugg na, weer wi teru na am déet, maanaam weeru koor teru na wala teruwul. Nga déggee si ne le 29 kenn sikki sàkkawul, ndax weer yi ci sharia ak ci diine l'islam, weeru Yàlla yi 29 lay nekk mbaa 30, 29 lay nekk mbaa 30. Weer yi ci l'islam du weesu 30, amuñu 31 jours, waaye du manqué 29. Weer yi ci l'islam amul 28. Kon bisub le 28, maanaam bisub le 29, afwan, le 29 ci Shaaban, maanaam le 29 ci baraxlu, du bisub sikki sàkk. Amul sikki sàkka ci ne ci Shaaban la bokk, ci baraxlu la bokk, ndax bis booba la ñuy séentu sax, moom la ñuy tuddee séentu bu njëkk, maanaam bu jant bi sowee ci bis booba ñuy séentu ndax dinañ gis weer wi am déet, ndax weer mën naa nekk le 29. Bu dee weer wi le 29 la, jant bi so, dañ koy gis, dañuy gis weer wi, maanaam guddik koor dugg na, le premier ci weeru koor teru na, ndax guddi mooy jiitu bëccëg ci lislaam. Bu ko defee bu ñu xëyee mooy nekk le premier ci weeru koor. Lool bu fekkee gis nañ ko. Bu fekkee dañoo séentu le 29, asamaan si leerul, gisuñu ko, amuñu benn xibaar bu wér ne gis nañ ko, bu ñu xëyee le 30 lañ koy jàppee. Bisub sikki sàkka la, le 30 lañ koy jàppee. Képp ku koy woor nag naan damay wóoral, yow mooy nga yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loola la Ammar ibn Yasir radiyallahu taala anhu wax fii. Waaw, kadalika xadis bi liñ si mën a jëlee ci ay njëriñ bari na. Ba sa jiitu mooy araamal, kadalika gi ñu araamal woor bisub sikki sàkk, araamal gi ñu araamal woor bisub sikki sàkk. Fan lañ jëlee araamal gi? Ndax Ammar dafa wax ne Ki def loola mooy na Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak mooy nag ñaar rek la mën a nekk: def lu xaraam, maanaam luñ la tere, wala bàyyi farata, bàyyi loo xam ne dañ la koo digal. Benn bu mu si mënti nekk, lu xaraam la, boroomam bàkkaar la ci jëlee. Kon au lieu que bis booba mu naan da koy woor ngir wóoral ci jaamu Yàlla, bàkkaar la ci am, ndax dañ ko koo tere, dañ ko koo tere. Daanaka mbooleem njëriñ yi nga xam ne wax nañ ko ci xadis bi jiitu, mook xadis bi mënees na leen a boole, ndax ci xadis bu njëkk ba, xadis Abi Hurayra radiallahu taala anhu, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na lii di jiitu weeru koor ci benn fan wala ñaari fan, te li ci bari ay wóoral ak ay gàttandoog yu mel noonu di ko waral. Kazalik ci xadis bi di xadisu Ammar radiallahu taala anhu, mu tere ñuy woor bis bi di bisub sikki sàkka, muy bisu fanweer. Lum si mënti nekk, ñu jëlee si ne lii di atte Yàlla yi subhanahu wa taala, Yàlla da ko natt fam ko natt, maanaam foofu la ko jullit bi di yamale, bum ko yéesal waaye bum sa ëppal. Am ne fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Koor gi da koo tënk ci ñu gis weer wi, ñu gis weer wi. Loolu dinañ si ñëw insha Allahu taala ci la aju si seen toog xadis yi di ñëw. Kadalika bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne suumu li ru'yatihi, na ngeen woor ci bu ngeen ko gisee, wa aftiru li ru'yatihi, bu ngeen demee ba gisaat ko it ngeen dog, maanaam kori. Kon ci gis gu leer la ko aj, passé ay sikki sàkka, nga xam ne jullit bi diineem kon ci yaqiin, maanaam ci lu wóor la koy lal, waaye du ko lal ci ay sikki sàkka. Dañuy taxaw foofu tey insha Allahu taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.